Néegu góor.
Nooy na.
Torop ego trip la. Ego trip bu ma rafetlu la. Parce que rappeurs yu bëri dañuy jaawale ego trip ak beef. Booy dañu def ego trip vrai. Parce que ego trip doo def ay rhyme after rhyme comme ni ko gars yi di defee. Tu joues sur des noms, ay turu athlète comme ni ñu ko defee sànq wala Aziz may leen Tampico, ñëpp xam nañ Tampico moom.
Ay Tacko Fall.
Voilà, ay Tacko Fall yàgg na sponsorisé Oscar des vacances et cetera et tout ça. Ça a été bien réfléchi, muy ego trip bu rafet bu ma neex, bàkk yi tamit neex, tu vois. Musicalement, il parle aux Sénégalais aussi et lyricalement. Et li dafa baax ci game, man j'aime bien ça. Ku mën defal, ku mer nag tant pis.
Ah, tontu yi rek.
Waaw, léegi ku nekk kii wax na, kale wax na, ku nekk ñu wax. Loolu mooy créer mu am mouvement. On parle de mouvement. Quand tout le monde fait la même chose, il y a plus de mouvement.
Wala bu kenn tudd, bu kenn cokkaasul kenn.
Voilà, bu kenn cokkaasul kenn.
Du neex.
Du non, il y a plus de mouvement. On parle de mouvement hip hop. D'accord? Donc ci mouvement boobu pour mu mën a am, il y a le clash, il y a l'ego trip. Mais le beef en fait pas partie. Te fii dañuy beef. Parce que beef Amérique ñu ngi koy xeex. Parce que beef mooy nga laal famille nit. Mooy nga saaga yaayu jàmbur wala papu jàmbur wala famille nit wala tudd turam directement, nommé ko pare jaar fi affaire. Loolu mooy beef. Parce que après beef reyante la. Tupac ak Biggie, beef la leen rey, du clash, du ego trip, ah. Beef moo leen rey. Donc voilà, dañ dem ba pousser ko plus loin. Donc beef bi comme ça ñu booy rappeurs yu bëri ñu ngi bind, xamuñ ne sax li ñuy def beef la, dañ ko jàppee ego trip. Du ego trip, beef la. Donc pour ne pas citer de nom, Akhlou Brick nekk nañu tamit référence. Li ma gën a neex ci moom mooy da leen jàppee Camon Town, te saa yi ñu wootee stade bu duy ko ba mu fees. Ils ont plus rien à envier à ñu nekk Dakar. Te gis nañu aussi tamit ne war nañ samp seen dënd en termes de vues. Gis nañu à chaque fois seen clip bi nga ne moom la njëkk a teg, en 2 jours 222 000 vues la am. En 2 jours nga am 222 000 vues. Je pense que ne loolu chiffres yi wane nañu déjà ñoom seen liggéey ak fi ñu toll ci Sénégalais yi. Et puis moment la boo xamante ne dañ ko tegale, mais ñu gars yi ñu noppalu bu ñu génnee.
Moom kay ñu ngi leen koy jam rek.
Ñu dàbbali, waaw. C'est stratégique, baax na. Y a ce qu'on appelle le nombre, moom mooy innovation bi ñu def. D'habitude dañuy gis ci rap bi bu ñu génnee benn balaa ñoo génnewaat 6 mois wala 3 mois. Man j'aime bien lii parce que boo génnee album physique jaayul, y a plus le marché. Réfléchis à une stratégie. Dafa nga six morceaux ba pare wala 12, nga bëgg ko génne album, te boo ko génnee benn lañ ciy teg, neuf yëpp ñu daal di dem rahmatullah alayhi, kenn dootu leen tegati, baaxul.
Kon nga teg benn bi rek, wane benn bi.
Nga teg nag ci un mois, chaque 2 semaines nga génne benn.
Teg benn bu am doole.
Tànqal leen. Y a ce qu'on appelle le nombre. Nombre boobu noonu dafa am benn artiste, du ma lim turam, looloo ko fal, looloo tax mu ne fi. Il a joué sur le nombre, mooy chaque 2 semaines nga génne dara, chaque génne 2 semaines. Bu yàggee da nga fiy nekk. Ci rajo dafa am benn expression bu ñuy wax bourrage de crâne. Moo waral man su ma bëggee yow morceau bi mu neex la, daf lay neex par force. Jàng naa ko. Loolu la ñuy wax bourrage de crâne. Dama koy def en rotation forte, mooy chaque heure dama koy teg quatre fois. Bu ma neexee mën naa ko wàññi, def ko au moins à la demi, mu ñëw ñaari yoon, mais d'habitude quatre fois la ñu koy def. Boo defee pile, def écart, def 30, def 45, defaat pile. Léegi lan moo waral ñuy def loolu? Moom la ñuy wax bourrage de crâne. Mooy da ngay dem ba ci sa biir subconscience lay teg way wi, du ma ko dugal sa xol, mais si subconscience laa koy teg.
Am na ay Am na woy yoo xam ne moom parfois moom
Da ngay dem ba way bi da nga koy way. Ça t'arrive de chanter une chanson nga ne mais man maa ngi
Mais ça te reste dans la tête.
Parce que fi ñu ko loolu la ñuy wax bourrage de crâne. Loolu nag rotation moom moo koy def.
Vraiment.
Toujours on revient avec le nombre.
Ah.
Donc waaw, on revient toujours avec le nombre.
Non, vraiment. Ex ga mel ni gars yi ci wuñu la, mais wax naa ko rek, lu ma waxoon rek, il faut nga am école.
Macha Allah.
Gars yi
Ngay wax ci toog di déglu.
Ah, ne consultant international.
Voilà, donc
Ak livre bi aussi, projet livre bi tamit, yooyu yëpp war nga koo def Exidex.
Incha Allah bu ñu Yàlla mayee daal. Waaw, ni ñu mën daal xam-xam bi lu ñu am.
Di nga ko partagé.
Tukki wuñu.
Que ñun on aime passer du temps avec toi, on apprend beaucoup de choses.
Jàng suñu réew la ñu koy joxaat. Ndax ñun faale wuñu tubaab. Tubaab bu waxee dañuy di li mu teg teg ko fee. Dëkk bu ñu dem, bu ñuy def suñu ay séminaire.
Kiara pes baa ngi jógee fii Pesu Kiara laay gis
ni ñuy waxee ba pare. Man su ma waxee, dañuy jël seen wax teg ko fee.
Dëgg la.
Ndax liñ jàng laa jàng, liñ xam lañ xam, gënuñu ma ko xam. Stratégie la rek. Ñoom nag li ñu bëgg moom mooy imposer ñoom seen musique. Foofu dama dàkk ak Youssou.
Ndax dafa jël li ñuy wax le one drop, mooy kick bi.
Waaw, moo taxit moom tamit Bukki un mois mi ngi 3,6 millions de vues.
Mooy pied. Mooy pied. Waaw.
Ah oui.
Gis nga pied boobu noonu. Teg kër boobu noonu.
Li Souleymane Faye doon wax.
Yaa ngi def tànku Souleymane Faye bi de.
Mooy benn. Waaw, moom mooy benn, mooy tànk bi.
Ah, d'accord.
Tànk bi, xam nga ne ki créé mbalax, ki créé mbalax te mu woy ci tànk ci one drop bi, ci benn pied bi. Mu di ci way. Bu créé musique, xam nga ne bu ko génnee, xam na lu mu def. Xam na ne donc challenge bi ko dese léegi mooy ñee fexe nañu ba teg ñu imposé ñu musique bu am pied. Man danaa fecciloo tubaab ci musique bu amul pied. Il a réussi. Mérite la. Donc loolu parenthèse la woon, ñu mën a xam ni musique boo bëggee way pour mu dem international, benn pied rek nga ciy def, mooy one drop bi.
Mu jeex, après mu jeex.
Waaw, après mu jeex. Te waxuñu pied n'importe comment. Gis naa xale yi di ko TikTok. Souleymane Faye, li mu def noonu la, li mu wax noonu la.
Xale yow dañoo yebaate fi mu toll nii de.
Non, mais xale yaa
Yow nii sax nii nga toog nii di expliquer sax, yow xaaral tuuti, léegi nga gis sa bopp ci TikTok bi.
Xale yi kenn du ma TikTok.
Ak kay waa xaaral.
Macha Allah, xale duñu ma TikTok.
Waaw kay, yow yaa ngi leen di insister sax ñu leen ñu leen TikTok.
Tey li fi wax si baatu wolof.
Waaw, mais
Tey li nga fi wax ci baatu wolof, xam nga loolu TikTok la.
ñu xam ne benn pied bu ñuy wax benn pied, benn pied bu constant la ñu wax.
Loolu rek TikTok la.
Nii tak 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 tak, yaa xam nag BPM bi noo koy def, bu la neex nga def 65, bu la neex nga jël 120.
Waaye nag na constant.
Waaw, mais na constant rek. Bu ñu wax pi, dégg naa la ñuy TikTok di juum. Gis naa benn beatmaker bu dugal Instagram, jël Souleymane Faye bi teg instrumental am, mais pied am constant wul.
Mais yi ngay def Yow yi ngay, voilà, c'est une occasion sax yow nga nekk ci TikTok bi
Donc dafa juum.
Déglu Ndiaye, déglu Ndiaye.
di ko partager. Yii ngi ngay def nii, c'est des petits extraits yoo xamante ni peut-être.
Ay une minute rek.
Oui.
Une minute.
Pas une minute sax, ay xale yi di ci jàng.
Waaw.
D'accord.
Une minute rek. Une minute, xale yi dañu taayal, duñ seetaan lu passé une minute.
Une minute rek.
Une minute bu ko passé duñ ko xool.
Gars yi taayal nañu.
Yaa ngi dégg, dañoo taayal seen cerveau Waaw, day gaaw daal, course avec la montre, voilà.
Te dañu bëgg di def nii, dañuy gaaw.
Mais merci beaucoup Exidex en tout cas pour son yi nga indi ak li ñu si jàngal yëpp ak lu brique mention spéciale. Dis-moi.
Kii laa koy may Yacine. Mooy mangrove. Xale yi dañ ma ko may ci large bu yàgg. J'aime paysage la.
Ouais, c'est magnifique, ouais.
Waaw.
Pays mangrove dafa rare.
C'est joli.
Dans le sud, soo demee Casamance, c'est.
Tourné ci plan bi Na xale yi dugg ci mangrove bi.
Ouais.
Waaw, niñ ci sóobu.
Yaa ngi exagéré.
Waaw, non, mën nañu dem ci mangrove bi. Mangrove bi baax na, xam nga bijou.
Bu leen sóob ci mangrove bi mukk.
Style musical la.
Non, en fait.
Mangrove Environnement yow lay
mooy plante yi.
Waaw, man plante yi la pour man si musique bi la nekk.
waxal. Déedéet, yow lay waxal.
Aussi à ce que nit ñi di.
C'est énorme. Moi, j'ai été dans le sud l'année dernière, mais c'est extraordinaire, c'est beau.
Am nañ coin yu ñu mën a seeti quand même. Et puis surtout ak week-end bi di ñëw nga xamante ne week-end amoureux la, profitez-en, allez à l'intérieur du Sénégal, il y a beaucoup de choses à voir. Tourisme bi, même bu fekkente ne doxul ak coronavirus bi, ñun suñu biir mën nañ ko doxal, am nañ fu ñu mën a dem. Merci beaucoup Exidex ci li nga indi, très important, ça fait plaisir. Déjà gis clip bi neex, son bi neex, wax ji neex, yow nga ñëw gën ñu koo décortiquer, toj ko, suñu xol sedd na ci yow. Jërëjëf waay ex. Léegi xam nga lu desam.